Que keroog ñu ngi ne kër Pape Cheikh ca Mambel am na bu ñu ko organisé woon. Yaa ngi li tout à l'heure que ça fait 2 ans it ñu ngi organisé li nga xam ne moo di partouche. Partouche boobu, ñan lañ doon ko seqal? Ñooñu teelal moo nekk seen situation ak fan la ñu nekk? Mel ne que enquête boo si ubbi na beneen brèche boo xam ne loolu it lu ñu war a leeral la de.
Xam nga, groupe WhatsApp moom, bu boo déggee nga ne groupe WhatsApp, groupe WhatsApp ni ñu fa ne, da ngay xool sa groupe yi nga nekk rek. Yaa xam na ngeen di joxe information wala da ngeen di xam la leen di waxtaan. Mais groupe bi, da ngay gis ne bu amee 1000 personnes, mooy lii nekk ci groupe bi, 1000 yooyu da leen intéressé. Yaa ngi di bu leen intéressé woon dafa ne man par exemple, man groupe bu ma intéressé wul, soo ma ajouté damay génn. Par exemple, lan laa fay def? Parce que daf maa intéressé moo tax ma fay dugg. Kon bu dee 1000, jàpp ne 1000 nit nga war a topp. Bu dee 100, 100 yooyu ku ne da nga war a xool mooy kan. Te 100 boobu ku ne boo ko amee 100, keneen kooku mën na la yóbbu ci yeneen. C'est-à-dire loolu mooy réseau. Loolu mooy réseau. Moo tax Mame Matar Gueye jarul sax muy sonn ay liste. Xoolal, maanaam na ko tuddee réseau. Parce que soo jàppee par exemple, lu ñu dëkk a wax mooy Kër Masar lañ gis benn waay boo xamante ni signalement la, signalement. Ñu ne waa ji dafa feebar, dafa feebar te njort nañ ne waa ji day tëdd ak ay góor. Feebar na, mais ci feebar bu mu feebar moom dafa mel ni dafay tëdd ak góor te loolu dafay wàllaate. Léegi te moom dafa mel ni protégé wul. Léegi gendarmerie dégg loolu, gendarmerie di xool lan la, ñu jàpp ko, gis ne effectivement daa feebar. Ñu gis téléphone am, ñu exploité, ñu gis ne moom effectivement dafay tëdd ak ay góor. Loolu c'est des actes contre nature. Léegi dans ce cas ñu vérifier, ñu am suspicion, est-ce que si dafay tëdd ak ay yeneen góor, est-ce que du leen wàll feebar bi? Léegi ñu ne est-ce que loolu transmission volontaire du sida la mën a doon? Ñu vérifier, gis ne effectivement il entretient des relations sexuelles avec des hommes et ces hommes-là sont contaminés. Et dans ce cas coow li gën a bëri, coow li tijjeeku. Moo tax ñuy topp, ñu jàpp diw, diw wàcce. Parce que fii il faut ñu xam même bu diw waxul diw, c'est-à-dire xam nga quand boo jàppee par exemple Zal daf dañ ko jàpp moom mu yoolee ñaari booyam yi. Waaw, mais tey mu mën a mën leen bañ a yoolee te ñu xam ko, parce que soo bañee yoole, police bu yoree, gendarme bu yoree sa téléphone, mais xam nañ li xew fii. Ku nekk ki ngay waxal wala ñi ëpp ñi ngay waxal sa téléphone, suñ la bettee téye ko auto, mënoo fexe ba effacer message yooyu. Donc mën a effacer ah wala da ngaa mën a toog rek, buñ la jàppee nga ne: "Ah sama waay, jàpp nañ ma de, xool, effacer message yi, maa ngi ni effacer sama bos", parce que doo tal effacer. Te boo te yow sa téléphone dañ koy exploiter techniquement. C'est pas pour ne ñu ne exploitation technique, donc le mot a son sens. Waxul l'exploitation rek yem fa, mooy l'exploitation technique du téléphone permet d'identifier toute personne en rapport avec ki nga xamante moom lañ jàpp. Et cette personne arrêtée là, puisque c'est dans un groupe WhatsApp, il se peut qu'il soit dans d'autres groupes, dans d'autres localités. Et dans ce cas tey xam nga ñaar régions yi ñoo teggi, régions yi Dakar, Saint-Louis, Kaolack ñoo teggi pour l'instant natt bi. Nous sommes 14 régions du Sénégal, maanaam 11 yi kenn demu ko fa, te amul benn région bu mucc. Waaw, te quand je dis région bu mucc mooy ah. Waaw, léegi nag ça veut dire quoi? Ah Diourbel, voilà, Diourbel am na benn. Diourbel su ma jumalee cinq la ñu fa laal, cinq. Donc kon bu ñu xóotalee enquête bi, ala kulli àll da ngay jàpp, parce que groupe WhatsApp tekkiwul ne si groupe bi yow boo nekkee ci groupe bi nekk dëkk Dakar, daf waa Dakar seulement ñoo ci groupe bi. Déedéet, groupe bi mën na nekk des Sénégalais qui sont partout. Waaw, léegi nag ñoom luy seen problème bi mooy li am solo mooy li nga xamante ni moom mooy enquêteurs yi ñoom solo si mooy bu ñu xóotalee tay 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 balaa ngay tëdd sëñ bi nga dégg dara. Tay ah léegi nag ça veut dire que loolu lu muy tekki rek mooy groupe WhatsApp moom heure boo ko exploité jàpp kenn te ki ngay jàpp. Waaw, voilà, même bu indiwul kenn, boo xoolee téléphone am nga gis si dara. Léegi nag jamono ji ku ne yaa xam sa bopp.
Parce que téléphone bi ngi wax ne El Hadj Diouf mu nekk kaso actuellement, gis nga turam également génnaat.
Mu ñëw génnaat fi. Te loolu même bu fekkente ni effectivement da nga koo jéem a, parce que xam nga boo nekkee kaso amatoo accès sa téléphone. Sa téléphone dañ koy confisquer. Te téléphone boobu justice am na droit exploiter ko techniquement. Donc li fa ne mënoo ko nëbb. Même sa partenaire bu ko jéemee nëbb moom, parce que WhatsApp, je pense que mën nañ ko supprimer, mais mën nañ localiser di mooy kan. Tey gis nga génnee nañ ay nit ci kaso bi, yóbbu leen ci bërëb pour def perquisition. Man ñii sax ragal naa ñu def perquisition si jeune là fu ñu dëkk, parce que li tax ñu war ko def mooy Dañu war a dem xool xool ndax dañ fay gis mbir yoo xamante ne ñoom bu ñuy def seen rapport dañ koy utiliser, parce que il faut ñu xam ñiy tëdd nii seen biir mënuñ ko def lu dul danoo am lu ñuy jëfandikoo. Mënu nekk. Waaw, drogue day am, bokk na si, parce que quand tu es lucide mënoo def yenn yi, c'est pas possible, parce que nit Yàlla bindewul nit loolu. Nit ku lucide mënul def yenn yi. Léegi pour nga def yenn yi, il faut nga jógee si stade boobu. Mooy am na yoo xamante ni par exemple doo ko seexlu, am na yoo xam doo fi naan non non ça, am na yoo xamante tey nit su koy netti da nga naan non non, nii nan la mën a nekkee. Mais bis boo nekkee si phase nga nekk non lucide, da nga koy def, parce que sa xel du tey wala sa doo xalaat loolu. Léegi moo tax ngay utiliser ay drogue. Moo tax tey kiy jaay boppam da nga gis muy tux, bu jeexalee bi mu dóor benn, bu jeexalee dóor benn. Lu tax? Pourtant avant mu ci dugg du daan tux, mais bu mu ci duggee ci la commencé di tux ay cigarettes et cetera, parce que daf ciy ànd. Léegi nag loolu mooy tax heure bu ñu jàppee mbiru kiy jaay boppam, da nga fay fekk ay préservatifs, ay lubrifiants, des fois ay cigarettes. Loolu c'est naturel si ñoom. Léegi bu dee da ngay jaay góor jigéen nga aussi, c'est la même chose. Ay seen produit yooyu homosexuels yi, c'est naturel si ñoom. Ah, pour nga mën a def say rapport yooyu, il faut nga utiliser produit yooyu. Sinon sans loolu c'est possible, c'est impossible, mënul nekk.
Ok. En tout cas c'est compliqué, doy na waar, mais ça, parce que am na kenn ku ñu jàpp ne ci li xewoon Kaolack en 2015, su ma juumul 2015 2016, moom mu ngi ci woon. Et devant les enquêteurs également, il a avoué que ne moom loolu la, et puis mu ngi dund ak jàngoro bi, et puis mu ngi doon jël aussi li nga xam ne moo di médicament. Laaj ma laaj cun mooy ces soirées partouche, ñaata yoon la ñu ko amal? Ñi fa nekkoon, est-ce que dañu continuer woon di ñëw wala dañu ñëw ba ci kanam ñu bàyyi ñooñu? Est-ce que dañu amal? Ça veut dire que tey y a plusieurs portes wala peut-être pistes yoo xam ne les enquêteurs mën nañu fa jaar pour démanteler ce réseau.
Kañ laa la dala wax ne la lii buñ ko toppee mu yóbbu la ci haute trahison. Xam nga wax naa la ko fii. Ah, yow comment nga yore dëkk, nekk président, am premier ministre, am ministre de l'intérieur, lu grave nii ñëw ci yow nga teg ci sa tànk? Parce que loolu mooy teg tànk. Dellul ca diggante Pape Cheikh Diallo ak Cheikh Diop. Kii am audace, yéen ñaar ñee ngi defante nangam, moom mu lay chantage, parce que li tax mu lay chantage mooy jàpp na ne doo ko mas a dénoncer, parce que yéen li ngeen di def dara baaxu ci. Moom Cheikh di la chantage, Cheikh Diop, yow nga maar ci yow dem porter ko plainte. Bi nga ko porter plainte, ñu woo ko, laaj ko ndax yow yaa envoyé ay image am, mu ne waaw. Lu tax? Mu wax li tax. Li tax moo doon lan? Mu ne daf ma wàll jàngoro sida, daf ma see wàll ma jàngoro sida ba noppi abandonné ma. Ñu laaj ko moom Cheikh ndax waaw, parce que waaj dañ ko ne ko vidéo yi foo ko jël, mu ne moom moomu ko envoyé, maanaam moom yi ko Pape Cheikh Diallo yónnee moom la jëlaat di ko ci chantage. Bi mu waxee loolu, ñu laaj Pape Cheikh ndax yaa ko yónnee, mu ne.